La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.
Nee na mi ngi ñuy nuyu ñun ñëpp. Nee na di tàmbalee nuyoo bi nag ci Sëriñ Abibullahi mii. Nee na jàllale ko ci nag mbooleem kilifa yim àndal yëpp, ba àgg nag ci Sëriñ Moustapha Fall moom Sëriñ Modou Aminta mii ak ñi nga àndal ñëpp. Nee na mi ngi leen di gërëm ci taxawaay bi ak yittewoo gi, ndax ba ñu xëyee ba fi mu ne, muy bokki dëkkandoo yi, muy xarit yi, muy wëllëre yi, muy am di jàmm yi, kenn desul, ñépp teew nañ ngir bis bii. Nee na loolu nag bu ñu ko defee, Sëriñ Touba rek moo tax ñu di ko def, ndax ngóor si nii mu demee, nañ téye bool yi bañ noppi, nañ téye bool yi. Nee na ngóor si nii mu demee dem ci liggéeyu Sëriñ Touba bi moo jaroon ñépp jóg, ku ko dégg faw nga jóg ngir Sëñ Touba moo tax. Kon nag ak cant képp moo ci war. Waaye juróom wii la ko sëriñ bi wax rek, nee na nga sant te gërëm te santaat nag Sëriñ Touba, ndax nii mu demee, ndax ngóor si kat liggéeyal na la bam fi nekkit doon na la liggéeyal, fee mu demit doon na la liggéeyal. Nee na nga rafet ci njort lool. Sëriñ Moustapha nag nee na mi ngi sant bu baax, ndax nun moom mii di bàyyam Sëriñ Abdul Ahad la joxoon boppam. Bi mu gisatul Cheikh Abdul Ahad, mu jox nu boppam ak njabootam. Loolu mooy dox ba nëgëni ba lii am tey. Kon nag lu yàgg la, du léegi, te Pastef rek lañu xam ci moom. Loolu nag moo ko may lii. Nee na nan rafet ci moom njort bu baax te xam ne fee mu nekk dana sant nag bu baax a baax, ndax ki mu doon liggéeyal ba lii fekk ko ci dana dajeeg moom. La mu doon dolli nag mooy ci Sëriñ Abibu mii rek. Sëriñ Abibu moom dañ koy sant nun ñi bokk ak moom ci lii mu nekk ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Nun ñépp la war, waru ko moom dong. Bu ca nekkee it dañ caa waroon a nekk ànd ca ak moom. Buñ ko mënut nag, ñu am sunu yéene ak sunu pas-pas nag boo xam ne di ko ñaanal mu jëm kanam te bañ a dellu ginnaaw. Nee na lam la waxoon ca barab ya, wéyal rek pakk yi ci yoon wi, pakk boo romb jéggi ko jàll te bañ a gees sa ginnaaw. Dafa nee na nga def loolu rek, day baax tey baax ëllëg, noonu rek la demee. Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Abibu dafa waxoon balaa sëñ Moustapha di jël kàddu gi, nee na mu seereel la ci liggéeyub xale bii, ndax nee na kat ku jëm àjjana di defar sa yoonu àjjana tey dund ci xale bii la ko gis. Ndax nee na li ñuy defar day Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Abibu mii la doxoon muy jëwriñam, ñu def Sëriñ Cheikh Abdoulahi moom Sëriñ Ibrahim ak Sëriñ Ndaam mii mu jiite liggéey bi, ànd ko ak bokki taalibe yi. Biñ jotee ndigal li ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa di wër yoon yi ñu war a defar ak seegul woon ci yoon wii, ndakate gone gi engagement bu mu jël ci Sëriñ Touba, nee na waa koñ bi bala maa dem àjjana daa leen defaral yoon wii bu ngeen mën fee jaar màggal. Nee na loolu nag ci la defet rafete njort ci ne ku jëm àjjana defar sa yoonu àdduna wa nga war a jaar dem àjjana. Nee na bi mu ci jaaree la ko wóor ne xale bi moom tàbbi na àjjana ba noppi. La ca dolli ko mu sant la yow sa jëmmi bopp, ndax nee na cant gi lay sant.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.